Dali nag jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Wolof Njaay dafay faral di wax ku am kuddu du lakk. Professeur Babacar Diop di professeur philo bi nga xam ne moom lañ jàppandoloon ak Guy Marius Sagna, moom nag dafa mel ni am na bàjjan ci réew mi, ndax lu toll si 22 ci ay jàngalekat nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak ci yeneen bërëb, ñoom nag ñooy sàkku ñu daal di koy bàyyi. Yéenekaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamal ñu professeur Babacar Diop am na ñoo xam ne jamono ji nag ñoo ngi jóg ngir nag daal di koy wàllu ñu génne ko ci kasu bi, ndax jàngalekat yi la ñu xamle nee nañu professeur Babacar Diop mi daal place am du ci kaso, waaye place am nag ci amphithéâtral yi la, ndax étudiants yi ñoo ngi koy xaar. Journalu groupe Promo Consulting bi mu ñuy xamal naan ñu en tout cas li am ba des, moom professeur Babacar Diop daat nay door nag li nga xam ne mooy ab grève xiifal ba ñu jot ko yóbbu sax fi nga xam ne mooy infirmerie. Yéen kaay gii di Sud Quotidien xëy daal di def ab gëstu bu yaato yaatu ak taxaw seetlu ab focus ci parti bi nga xam ne moom mooy APR. Journal bi nag ak ñi nga xam ne ay xeltukat lañ ci wàllu woowu nee nañu APR su pëccëxoo mel ni sabar ku tas, maanaam kenn ku nekk di waxee ci genn wet, xuloo bi mel ni tulleeg male ak tamante dëmm gi lenn waralu ko lu parti boo xamante ni amuñu kenn ku ko animé ba pare li nga xam ne mooy instance su parti yi maanaam nag amul ay ndëgër laaya, ndax gis nañ fi Moustapha Cissé Lo, maître Djibril War ak Moustapha Diakhaté seen xuloo beek kàddu yi nga xam ne doon nañ ko fi sulante ay mbóot mel ni tulli ak male. Yéen a kaay gi de la Turbine mu ñu xamal nañu Moustapha Cissé Lo moom nag bu ñu ko dàqee ci parti bii di APR bu mu bett kenn, bu mu bett kenn bu ñu ko dàqee, ndax nag kàddu yi nga xam ne ma ngi koy yëkkati merloo na lool ki nga xam ne mooy Macky Sall, te am na ñuy laam-laamee ne Macky Sall nag dafa wax ne Moustapha Cissé Lo daal li muy def ci ay giraawaali ay njombe daa dinay bari loola. Yéen a kaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamal naan ñu en tout cas waa FRAPP France Dégage ak yenn ci ay parti politique ñoom jamono ji nag daan nañuy mer ba futu, ndax nee nañu réew mi yokk li nga xam ne mooy courant bi warul te mën a nekk benn yoon, ba tax 13 ci weeru décembre dinañu amal manifestation sur place de l'Obélisque. Yéen a kaay gii di L'As mu dikkal ñu ci piccoog mbaaloo gi nga xam ne moo am ci diggante SDE ak Serigne Mbaye Thiam mi ñu dénk wàllum ndox mi. Giite ngaas ga ma ngay wëy, ndax ñi nga xam ne ñooy waa SDE ñoom daal fa ñu ŋànkoon ba léegi ni ŋànkee guñu ko, ndax 15% la ñu bëgg ci contrat bi nga xam ne daan nañu ko jox Suez. Loole nag Serigne Mbaye Thiam ne adada du ca dala. Yéen a kaay gii de la Témoin mu ñu xamal nañu lu jëm ci ay doomu réewum Sénégal ak yeneen doomu réew yeneen réew ñoo doon jéem a dem nag bitim réew jaarale ko ci ndox mi, maanaam gaal gi Barça wala Barsaq. Lu toll si 62 ci ay nit yoo xam ne ñàkk na ci seen bakkan, ndax gaal gi nga xam ne moo leen yeboon bi mu ñëwee ba ci waaxi Mauritanie yi dafa daal di suuxa. Lu toll ci 13 ci ay doomu réewum Sénégal yoo xam ne daal dinañ siy faatu. Yéen a kaay gii di Réew mi Quotidien xëy di ñu nettali mbir mu doy waar moo xam ne xew na niki démb ca tribunalum Dakar. Benn waay boo xam ne El Hadji Ñing la tudd, di ab nappkat, moom nag soxnaam jabaram moo ko yóbbu fi mbaxana doonee benn. Niki démb la ñu loolu atte ci tribunalum Dakar, waaye nag ña nga xam ne ñoo nekkoon ca tribunal ba dañoo ree ba tas, ñenn ñi nag mujj jommi sax la ñu def, ndax El Hadji Ñing moomu dafa dóor jabar ji ba matt lex bi. Looloo moo tax jabar ji yóbbu ko fi mbaxana doonee benn. Waaye nag ana lan lañ jotee? Journal bii di Réew mi Quotidien nee na ki nga xam ne nag mooy jabar ji dafa am doom, bi ñu tëddee ba guddi jot doom ji di jooy, El Hadji Ñing wax jabar ji na ko naxal sa doom ji wala nga génn ak moom néeg bi. Si la nag jabar ji génnee néeg bi ak doom ji nekk ci bitti ba mu yàgg mu daal di duggaat ngir nag doon xool yenn ci ay yére. Ci la nag nee na doom ji continuer di jooy, si la ko El Hadji Ñing daaneel ci lal bi, dóor ko matt digg ginnaaw gi, matt nag lex bi. Loolu moo tax jabar ji jël ko yóbbu ko nag fa mbaxana doonee benn. Démb àttekat bi la mu wax El Hadji Ñing na ko yow soo bañee sa doom di jooy guddi lan moo tax ngay am dooma? El Hadji Ñing moom nag la mu xamle nee na moom daal moom moo tooñ te ma ngi nag jéggalu. Yéen kaay gi mu ñu xamal lan ñu lu toll ci 10 fan yu muy tëdd la ñu ko tëj.